Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.
Asalaamaaleykum mbokk internet, asalaamaaleykum yéen ñi safoo Sénégal 5 te di ko seetaan. Mbégteeg bànneex laay am saa su ne. Tubaar fakàlla, macha Allah, man fiya xale Isa ca cëmbal vitamine A de sa génération, dëgg du neex. Comme ni ma leen ko tàmm waxee, ni naa leen damay ànd ak Sénégal 5 ak sama caméraman bu ñaawul boobu muy aale, xool li leen neex ma leen koy jox. Nag tey nag maa ngi fii biir Géejawaay, biir banlieue, ñëw seet si kan? Mère Aminata Gueye. Mère Aminata Gueye nag nekk mère boo xam ne kenn du wax laabaan te tuddoo ko fii Sénégal. Tey nag ñu fas yéene koo seet si, fas yéene def waxtaan laabaanu démb ak tey, ndawu démb ak ndawu tey. Ñu dugg ci biir, ñu xuus fekk ji ki xam ne mooy suñu maam booy mère Aminata Gueye, fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ne na rek tey muy wàllum laabaan, wàllum ndaw. Tey lépp fii lay leeree. Ubbi leen seeni nopp te daal di may dégg. Asalaamaaleykum mbokk internet, asalaamaaleykum yéen ñi safoo 5 TV te di ko seetaan. Mbégteeg bànneex laay am saa su ne. Comme ni ma leen ko waxee woon sànq suñu nuyoo, nee naa leen ñoo ngi fii Géejawaay tey seet si maire boo xam ne macha Allah fii si Sénégal kenn dootu ko laajtee, muy maire Aminata Gueye. Kenn du tudd wax laabaan nag, wala kenn du tudd laabaan te tuddoo ki xam ne mooy maire Aminata Gueye. Dama koy bàyyi mu nuyoo ak téléspectateur Sénégal 5. Salaamaaleykum maam Boy.
Maaleykum salaam Ndaama.
Ziar naa la.
Yal na Yàlla nangu siyaar doom.
Mais sa sañ-sañ nga dem maam.
Ah, na may def ginnaaw Yàlla dogal na kay yéen rek laa am ak ñu baax ñi, tubaarkalla sama xaan te yéen a jiitu ñu baax ñi, ndax bu ñu soloon tey téeméeri million jar téeméeri million te amuñu ñu mel ni yéen du génn. Kon war na maa sol mbubu ba nga xam ne nag doo ma dàq nag, yaay sama wujju nag, yaay doo ma dàq.
Man maa sa wujju, jërëjëf. Ndeysaan, nuyoo bi am na solo. Tey nag dañoo ñëw fas yéene waxtaan si ndax Sénégal yàqu na. Jeunesse bi léegi xamatuñu lan mooy ndaw, xale yi xamatuñu léegi lan mooy laabaan. Ñu seet si mère Aminata Gueye nag, comme ni ma leen ko waxee, kenn du wax laabaan ci Sénégal tuddoo mère Aminata Gueye.
Waaw, laabaan day ba tey mi ngi am, daa fekk dañ koo xewi rek. Ñu ko xewi nag mooy xale yu ndaw yi, waaye seen yaay yi ba tey ñu ngi bëgg laabaan. Gone koo xam nag boo ko mayee bala ngaa ba ñu jóge ci jàkka ja, kilifa yi ñëw di ñaan ak a wax ak naa mayee nañ ko ana jëkkëram. Ñaari xale yu góor nga taxaw ca mbedd ma jël ko yóbbu ca hôtel ba, bala moo ñëw weer wi dee. Kooku daa neexuta laabaan day, ndax bala ngay laabaan da ngay am loo laabaan, ndax bala moo ñëw da fekk li nga amoon yow yebal nga ko ci ay moroomam, leen toggal ay mbaxal, leen toggal ay lii, leen toggal ay laa, leen toggal ay ndékki. Ah, bu ñëwee nga jeexal, bu ñëwee ngeen ko toggal jàpp sa njaboot. Loolu rek a tax laabaan tuñu de, waaye laabaan xewul de, noo ngi laabaan ba léegi.
Buñ nee laabaan foog ñu tudd mère Aminata Gueye.
Dëgg la.
Mère Aminata Gueye, ba nga dalee laabaan ba léegi, ba nga juddoo ba tey, amaana na laabaan nga xam. Laabaanan nga ku nekk. Waaye jeunesse bi léegi ak seen laabaan ak bu njëkk ba na nga ko daan defee.
Laabaan bokkut ak ñoom ñi ñuy taasoo léegi, bokkut ak ñun daan taasoo. Laabaan dafa am yoon, laabaan cosaan la. Laabaan bokkut ak taas yi nga xam ne moom la ñuy taasu léegi, gone yi moom la ñuy taasu léegi. Moom sax moom la ñuy taasu, gone yi leen jël moom la ñuy taasu léegi. Waaye laabaan dëgg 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 bu jëkkoon laabaan la, laabaan la tudd. Laabaan da ngay laabaan, waaye léegi laabaan amatul, da ngay taasu rek dem. Bu gone tëddee ba ñuy taas rek jàll taalal dem sa yoon. Mais bu jëkk la waxee taasu laabaan dafa am, taasu folklore am, waaw.
Léegi comme nee nga laabaan taasoom dafa am, dañ lay bàyyi nga wax ñu laabaan dëgg taasoom.
Laabaan dëgg taasoom moom li ma ci xam bari na lool, tubaar fakal sama xaalis xëy na. Dangaa bëgg nag ma taas ko wala dangaa bëgg ma wax la ko?
Danga ma koy wax, bu la paree nga tëgg ko nu mu la neexee rek.
Waaw, li ma ko tëggee ni ma neexee mooy dafa am xale boo xam ne maanaam mi tëggee mooy sama rak, maa ko langal, maa ko jur, mooy Awa Sarr. Mu yaana ko raatale yaayam tudd mbërgu la maamam tudd, mbokk yaayam Yaasin, mbokk yaayam Maam Mari Ndaw, taw bi tawi ko. Dama ne kooku maa ko laabaan, maa laabaan Yaasin Ndaw, awa it maa ko laabaan di. Kon ñooñu boo ma laajee ci ñoom danaa wax na booba Matar Mbay ngi dund, te kër yëpp a ngi dund, ñoom dund yaay do sax ma Seex Mbay ak laama bu naa ba sax ñëpp a ngi dund. Ñu tuus laabaan ca fajar gi, bu ngi tuusee dem ndékki ji, bu ñu ñëwee mottali ba 2 heures ñu tas. Kon boo ma ci laajee dinaa sawar, waaw.
Yaay booy, ñu gis ne léegi ñun génération 2000 yi fonkatuñu laabaan. Ñun dañuy maye sax 5 heures ba bu paasee rek suñu borom kër jaar ñuy jël yóbbu ñuy hôtel. Suñu wéyjur duñu xam ndax tëdd nañ, ndax léegi boo waxee ñu ne loolu du sutura. Boo waxee xale yi dañ nag laabaan du sutura.
Moo tax mu xewi, laabaan kay sutura la. Moo tax ngeen xewil ko mu xewi. Ginnaaw ko biñ la mayee sa jëkkër ànd ak yóbbu la hôtel, sa ndey taaxal doo xool. Bala ngaa ñëw am 8 fan, 9 fan, boo dikkatee lu muy tëggati laabaan? Dootul tëgg laabaan. Yemal xam ndax la ma amoon yemal na ko ca gone yi say morom yi nga nekkal, yemal na ko ci ay nawleem, may na ko géwél yi koy seet. Yow yaa nga sa jëkkër hôtel, boo ñëwee ci kër gi lan lay wax ak yow? Dootul tëgg laabaan. Laabaan boo koy tëgg da ngay fay géwél yi, fay taasukat yi, woo artistes yi ñu taxaw, nga togg mbana, toggal xale yi njogona. Boo amatul loo ko defee, boo leen woo doo leen saf. Waaw, loolu la.
Yaay, ñu gis ne nag ñun génération bu bees bi fonk ñu laabaan. Lijjantiwuñu sax ay ndaw. Boo waxee ñu ne ndaw pharmacie. Ndax ku góor ki xam ne moo takk jabaram def ci moom ay millions, comme ni ngeen koy waxee, def ci moom ay millions yu bari, mu toog ba guddi jël jabaram, bu mu demee du fa fekk dara. Xale bu jigéen ba jàppoon na ne tey ku góor ki du xam ne am na ndaw, ba mu dem pharmacie jënd li ñu xam ne mooy nag ndaw pharmacie. Ndax góor ñi xàmmee nañ bu vrai ak faux bi.
Mu wàcc la rek. Billaahi, gone guñ ci jëbbal am ak ndaw sa jëkkër wàcc la. Tàggoo yu baree ngi ñàkk ndaw dong ko war. Pharmacie boo fa demee boo génn ak ndaw bu sa jëkkër teewul da ngay dee. Billaahi wallaahi, boo demee pharmacie ba ñu jaay la per bi, boo ñëwee woon la ko sa jëkkër toogul, billaahi da ngay dee. Il faut mu toog nga door koo naan, mu door a jëf leen teg yow mu génn. Waaw, mu mel ne deret day xonq sax, day mel ni ma di tali mel ni lankar. Itam ndaw xonqul, ndaw xonqul de, ndaw dafa roos.
Waaye maam, mi ñëw ci foofu, ñu bëri dañuy xamuñu couleuru ndaw. Ñi ngi nag bu rouge rek ndaw la, te damay dégg mag ñu bëri nag ndaw xonqul.
Ndaw day ruus, ndaw day roos. Xam nga roos? Xam nga roos ak xonq du benn. Roos mooy loo xam ne dafa dem bay xonq te xonqul, loolu mooy roos. Roos nag bu amee du ndaw te jëkkër dalaa gaañ baa nga jël ndaw pharmacie. Waaye ndaw du xonq, waay ndaw du xonq de. Saa boo gisee ndaw xonq cooy rek dañ laa gaañ, deret la mbaa nga jël ndaw pharmacie. Moom nag xamul ndawul pharmacie. Damay wax ak Yàlla ak yonent bi ak sëñ Bamba, xamul ndawul pharmacie. Bon yi laa ban dëgg man abi ngar nag xaar mbeg noonu dañuy jébbale gone léegi daal di woo Amin Tëggey, woo géwél yu mag ñu tuus ñoo laabaan xaar laabaan abi ngar laabaan ñu dem suñu yoon. Loolu la ñu xam, waaye ñu xamul la ndaw gu ñu jënd.
Nga maye sa sët tàkkusaan, mu xëy borom këram yóbbu ko, fajar gi ñu indil la ko. Yaay, ban way nga koy wayalee buñ la ko indilee boo koy laabaan fajar gi?
Xanaa ku ci amati doom nga singom ko, raw jafe na. Ku ci amati doom, ku ci amati doom singom ko, mastik ko, pétarol ko, raw dafa jafe. Dama ni xoolal, ku ci jurati doom singom ko, mastik ko, pétarol ko, raw dafa jafe. Ndax daal becc bi góor ñi xewal, montar yi góor ñi xewal, jaaro or yi góor ñi xewal, million yi góor ñi joxe, ku ko becc ci gone gu tuut, ku ci ñàkk ndaw xam ni gaa ñi jaru ku dindi la nga defoon na ca gën. Yàlla noppi na. Dama ni raw, raw waay, raw dencal su yàggee njariñ, ndey amu ko, bay amu ko. Raw bu yàggee njariñ.
Noonu daal nga leen ko wayalee.
Waaw.
Yaay booy, da ngay gis parfois xale bu léej ne ca koñ ba léej lool, boîte boîte mu dugg fa, soirée soirée mu dugg fa, tànn béeroo tànn béer mu dugg fa, góoroo góor mu àndal, ñëpp bàkkal ko ne kii yàqu na.
Kooku yàqul.
Nga am ku toog rek la ci peggu ndeyam, demul dikkul, ñu naan kii moo baax, kii bu ko jëkkëram takkee macha Allah. Lan mooy différence entre ñaari jigéen ñooñu?
Daa noppi kee di wax, mi ngi mel ni pànk ak ku dul pànk. Saa boo pànkee, boo nee bët dañuy duma ba Yàlla may la sa jàmm. Saa boo nee pat koo songol yaa koy dóor. Noonu la mel. Kii wax di ndaara dina ci mbedd mi ànd ak góor ñi, fanaan ak ñoom, di yend ak ñoom, danoo am mbootaay, dana sama compagnie, sama xarit yi. Kooku bu tëdd day fees del del barkeb sëñ Bamba. Waaye koo xam ne ki dañuy medd mi daal loo xaw la wala xot, kooku bu tëdd, wallaahi kooku bu tëdd sa jarul ngay wax. Léegi nag damaa bëgg a dem nag ci taas yi. Bu la neexee.
Bu la neexee ñëwal, maa ngi.
Ayca. Lu ma lay wax Sarr, lu ma la bëgg a wax rek, réew mi xam na ko, cey lu ma lay wax. Waaw waaw. Awa Sarr, waaw, lu ma lay wax man, lu ma ko bëgg a wax rek, réew mi wax na ko. Waaw, lu ma koy wax. Waaw waaw. Awa yombe jiitu nga leen sànni karawaas gi daan.
Nga leen génn bul ndootu miim te bakku woo damu woo yaa yewen gore. Lu la Yàlla jox saar nga jox ko ñi la yaakaar ñooña dem, yow nga dese ngor doon nga moyal. Moo lu ma lay wax man de, lu ma la bëgg a wax rek réew mi wax na ko. Moo lu ma lay wax, waaw, lu ma lay wax aha. Xoolal Mamari Ndaway taw taw bu taw yëkkul bi. Waaw waaw, Yaasin na ci topp, Yaasin Njaay yaayi laama. Awa Sarr mbargoy sa maam. Awa Sarr mu naay sa yaay, jiitu nga leen de sànni karawaas gi. Li ma waxoon léegi daan nga leen jël bu ndootu miim te bakku woo damu woo yaa yewoon gore. Dama ni nër fëri awa yobbe na sa yettu dal, ku ci ragal na néew doole daw nit na sa yettu dal. Waaye yaa mën a xeex, am nga saw yet, xam nga fi nga koy dóor, yaa mën a xeex. Awa Sarr sama la dégg Njaay ànd ak Mbar Sarr mu gën di ko kontar muy du may daan. Awa Sarr dama ni man Ami Collé Guèye mi man lu ma lay wax, billaay lu ma la bëgg a wax réew mi wax na ko, lu ma lay wax. Yaay Ami Saw, waaw, yaay Ami Saw ak Bira, yaay Ami Saw, yaay Bira, waaye yaay laama nag, yaay laama nag, yaay Ami Saw, yaay Bira sama séeri. Awa Sarr jiitu nga leen sànni karawaas gi, daan nga leen jël bu ndootu miim bakku woo damu woo yaa yeween gore. Awa Sarr dangaa dëkk ci lu yoo yaa tere jeggee nelaw, dépasse bu doy jëkkër ju la nopp, xel mu dal cala bu sa dépasse doyul daal sa jëkkër bëggu la soo fi nit ma tamit ni naan njobbo. Ah waaw, moo lu ma lay wax Awa Sarr, man lu ma la bëgg a wax rek réew mi wax na ko, moo lu ma lay wax, lu ma lay wax, waaw waaw. Ma yaa ko daatal sa yaay tudd aka am jom ba ñu mu dudd at mi jëm àllaaxira, aka am jom di faj bu mi gàcce yi diggante Makka ak Medina. Sa yaay yoonu toll ko defoon jëndi kër nag tubaar ba kal dugal ci jeeg yi benn jën wéewul. Lu ma lay wax Sarr, moo lu ma lay wax Awa Yombe, lu ma la bëgg a wax rek réew mi wax na ko, moo lu ma lay wax, waaw waaw. Xoolal mbokk yaay Yaasin Ndaw, yaayi laama, mbokk yaay Mamari Ndaw ba tey yaayi laama. Awa Sarr bari na ñoo xool di ree nag booba seen xool yi dog na pexe lañ ci amul ñu wéyangal njaay xu jaagalin. Dama ni benn bajo Yàlla ko di sak njaay xu jaagalin. Dama ne awa waaye ku ci jurati doom nga singom ko, mastik ko, pétrole ko, baax dafa jafe. Dama ne xoolal waaye Awa Sarr lu ma koy wax ah. Xoolal Awa Yombe lu ma koy wax, man lu ma ko bëgg a wax réew mi wax na ko, lu ma ko wax jiitu na leen na leen jël bu dootu miim te bakkuwul damuwul moo yëwén gore jigéenu njobbo sa xarit nag mu yaana la ñu wooyee sa yaay jigéen ju baax, mbër gu la ñu wooyee sa maam jigéen ju baax. Awa Sarr xam nga lu ma neex ci yow, kan mi sa bañ yi doon gas sa noon yi tokki di ko waxi ñu ci ni nërëm dindi la nga defoon la ca gën. Yàlla noppi na, moo lu ma koy wax Awa Sarr lu ma la bëgg a wax rek réew mi wax na ko, man lu ma lay wax. Réew mi wax na ko, lu ma lay wax.
Macha allah, bàkk nga ay nit yu baax. Yaay booy, tey dañuy ñëw ci li xam ne mooy laabaan. Xale bu jigéen bi xam ne ñu ngi koy waajal jébbal boroom këram, waaye am na si ñoo xam ne dañuy ñëw comme ni ma la ko waxee woon nag, takk nañ leen rek seeni jëkkër buub leen ñu dem hôtel. Ndax xale bu jigéen bi xam ne ñoo ngi koy waajal jébbal boroom këram, avant ñu koy jébbal boroom këram, ay bàjjanam wala ay maamo am na lu ñu ko war a def avant muy dem ca lal ba.
Léegi kenn daa dematu ci lal doom.
Saa buñ la mayee ñaari xale yu góor ngi taxaw ci mbedd mi mani bala mag ñee jóge ca jàkka ja bay tul ba lal basak gi ñu séddale guro yi ak naan séddale guro yi ak di génne sa can di génne sa may gu ca kel sa jëkkër wala jox. Waaye ñaari xale yu góor nga taxaw ca mbedd ma daal lay jël yóbbu la hôtel, sa jëkkër yóbbu nan ko, fay nan hôtel ba bu yàgg ba ñu maye may gu jëkkër doon fay hôtel ba yóbbu la. Léegi nag boo wóoloo sa bopp da ngay daal di kon nan dem rek ànd ak xarit ba ngeen dem. Boo wóolu sa bopp nag da ngay dem, dañ lay di yëpp rek ci oto yóbbu la. Ah, boo wóolu sa bopp ba demee dana métti de. Waaye am na ci ñu Yàlla baaxal, am na góor ñu Yàlla baaxal, am na xale yu góor yu Yàlla baaxal ñoo xam duñu wér jigéen ba yemal xiyaam. Ngir boo amee ndey am maam am jigéen bi lay doo wér jigéen. Ndeysaan dañu daal di wax ak yow rek ci njëkk ak teraanga, mais baat la ndànk dellu si ci kër gi daal dem seen yoon tax te tax ñu bàyyi la. Mais am na ñoo xam nag dawoo réew de, sama alal du ma ko dugal fenn fu ma xamul, sama million ñu laaj ma ko ma joxe ko te tëddul bi ma tëddee mu amatul ndaw dama koy weer. Mais loolu Yàlla araamal na ko. Noonu nag ba nuy laabaan dëgg dañuy laabaan borom ndaw. Kon laabaan xam na ne am nga ndaw. Ah, léegi nag laabaan xewi na ndaama ba mu xeweeg léegi dëkk baa ngi toj, waaye teew ñu tëdd ba nag ñu ngi tëdd. Kii may taasul nii tubaar fa kaal sama xaalis xëy na laaw la cat. Ah, mu yaa na Konaté la yaayam tudd, mbërgu la maamam tudd, sama doom jooju mbokk yaayam maam Mari Ndaw, mbokk yaayam Yaasin Ndaw. Dama wax ne ba ma kol ba ma leen langalee ku ci nekk xam na ne maa la langal. Léegi nag boo ma laagatalee ndaw ma ñëw.
Maam, comme li nga wax noonu am na solo. Nee nga tey koo leen tëggal wala koo leen woyal di ngeen xam ndax kii am na ndaw wala amul ndaw. Nan ngeen koy xamee yéen mag ñi?
Mais xam nga lu tax ndaama duñu ko loolu nag na ma Yàlla ba jégal moom duñu ko lijjanti. Waaw, xam nga lu tax boo ko lijjantee di nga daal di mere ko deful dara. Waaw, dañ laa woon ne la kaay laabaan booba nu ñett laax noo fi nekk man abi nga na xaar mbeng kaay laabaan nga ñëw taasu laabaan yëkk sa alal ni la am. Jëkkër ji ngeganal jabaram ñu dem seen yoon mbaa mu yóbbu jabaram yaam ne laabaanal ma rek. Ah, ana xale bi tëdd ñun yóbbu nañ ko hôtel. Mais bu fekkee ne am nga weer tuuti jarul ngay laaj doomam. Fekkee am nga yar nañ la tuuti jarul ngay laaj lu mu def. Jarul boo amee yar tuuti jarul ngay laaj sër. Laabaanal dem sa yoon, ñu may la mbaa ñu fay la nga dem sa yoon. Waaye bu laaj dara kenn ndax ci yar la bokk nag. Ndax ku mu doon yow it nag di yow. Sama doom yóbbu nañ ko hôtel walaay ñëwagul waaye damay tuus laabaan li ma am ma bokk ko géwél yi. Loolu jarul ñu di la wax dara. Laabaan nag nan laabaan dem rek. Ñun loolu lañ daan def. Waaye doomi jàmbur kenn du ko weer ndaama ndax Allah xamoo fay mujj. Waaw.
Yow mi xam ne yaay ñëw di laabaan si, ñëw di laabaan si, ñu ne la xale bi ñëwagul. Ndax am nga droit laabaan ka, ndax ki ngay laabaan a nga hôtel nekkul ci kër gi?
Yow sa yoon nekkul ci bu nekkee ci kër ga ak bu nekkee hôtel. Dan laa woo géwél yaa ngi tëgg tuus nañ. Woo nañ li ñëw ngay laabaan nun ñett ba daan ànd abi nga na xaar mbeng amin tëggee laabaan la ñu joxal seen xaas ngeen ñibbi. Yéen seen nooy nëw ci doomi jaambur. Bu njëkk nag dañ daan lal mat laa jël xale bi tëral wodde kom njoor sange kom njoor defal ko ngegenaay mu wëlbati ko ñu wëlbati ko na laabaanal nga janoo gone gi ñu talal sër bi. Mais loolu dafa araam, day tax xale bi yara dal. Moo tax ñu dañ ko mujj bàyyi noonu. Nan ko laabaan rek xam ne am na ndaw tëdd na am tëdd na ak jëkkëram kii am na ndaw xale la. Ah, mu wëlbati ko na nga laabaan ko dem sa yoon. Mais léegi jël sër di tàllal ñu doon ko mujj sax araamal noonu parce que day xam tax xale bi yara dal. Mais xale bu am ndaw foo gisee ndaama da nga koy xam. Xale bu am ndaw dëgg barke bi yonti boo gisee da nga koy xam. Xale bi amul ndaw bu ko gisee da nga koy xam. Waaye da ngay jël sa tànk nag dëgg ci ay géwal lañu. Da ngay jël tànk nag dëgg ci ay géwal lañu. Te doomi jàmbur ko yàq boo liggéey da nga am doom mbaa nga sët mbaa sët mu yàqu mbaa ñu yàqul la ko te doo ko ñemee wax. Man nag ma gën ci borom Tuubaa Mbakke man on benn sët ma laabaanu ba ci kii sa gannaaw. Ma tàllal seen dama ko ni kii ndaw la, yaayam di jooy ma ne ko kii ndaw la. Ndaw du xonq, ndaw du deret, ndaw day mel ni guro, ndaw day mel ni guro, ndaw du xonq mel ni deret. Kooku lañ laa gaañ, dañ laa gaañ nga mu deret ja génn muy ndaw. Mais ndaw guro la, day mel deret gi day mel ni guro. Kon dama bëgg ku ci amati doom téye ko rek, naxtaananteeg moom rek, ku ñëw di ko seet bu ko bëggee may ko ko. Te bu ki seet dara mën na koo toppi ba léegi mu yàq ko ci dara du ci dikk. Te loolu xewi na léegi. Man nag kii may taasul moom, kii may taasul moom dama koo xam, kii may taasul dama koo xam, Awa Sarr dama koo xam. Waaw, kon nag foofu rek laa yem ak yow.
Léegi nag comme ni ko sama mama jee waxee, parfois da ngay dégg laabaa ñu naan caq baa ana caq ba waay, lan moo waral loolu?
Caq baa ana caq ba waay. Waaw, ni caq baa ana caq ba waay. Awa Sarr, caq ba sa mam ja soloon ñu summi ko solo ko baa ana caq ba waay. Ndar na sa yatu dal Sarr, ku ci ragal na néew doole daw, narit na sa yatu dal waaye yàpp yàpp ñay nga gejj ca salit sa may ca kala neex yàpp yàpp ñay Du ma lang ak ñay day lagg ma daanu taraf, waxuma la ak bëre ba. Ana caq ba, ana caq ba Saar. Aba yombe caq ba, ana caq ba Saar. May ana Konatel sa yaay tudd. Mbar gu la yaayam tudd. Mbokk yaayam Yaasin Ndaw. Mbokk yaayam Mamari Ndaw. Waaye caq ba, ana caq ba Saar. Waaye caq ba, ana caq ba Saar. Waaye caq ba, ana caq ba Saar. Waaye doomam ji sama jëkkër laa bëgg a tudd man. Bira, Bira, sama jëkkër laa tudd man. Kookoo ma saf, kookoo ma neex. Daa wettil yaayam, dimbali yaayam, jox yaayam sak. Bira mooy sama jëkkër. Xoolal caq ba, ana caq ba waay. Ay waxal. Sama doom, sama sët bii, dama wax ni Njugo Jeng mi muy wax, Njugo rek laa amoon ci càmmiñ. Barke Mouhamed, moom rek laa amoon ci càmmiñ. Ba muy nekk Baobab, mook Ablaye Mbuub ak coon mi dem tey. Maa ngi ànd ak ñoom ak Awa Njoon, tenn bengi jee yéen ndàqandoo yi sa liggéey. Boo ñoo ngi ànd jabari Basiru Jaañ ji. Dama wax ni yow nag yaa juddu, yow mi yaa juddu. Man kon yaay sama sët, yaay sama xarit. Waaw, ma am nag sama xale yoo xam ni dama leen ci bëgg a dugal tuuti. Muy xale yi ci kër gi. Waaw. Ca fase. Yaa doon fay moo ma doy. Yaa di sama doom jee rafet. Waaye sama sët bii ma saf. Fonctionnaire bu jigéen lañu koy wax mu sax. Ah, Yaasin doo kombin bëri. Ah, Yaasin ba nga riisee du tey. Jigéenu Asan, man daal yaa ma saf. Jigéenu Asan, man daal yaa ma doy. Ah, waaye góor gi ngi fii. Góor gi Faal, Ibu Naaroo ko jur. Ah, waaye Dun Njaay ngi. Ah, kokot Ibu Naaroo ko jur. Gay di Mboolaaram Mbaay, man yaa ma saf. Ah, maam Lesa ko jur. Ñëwal, waaye Adi Cuuna ko jur. Ñëwal, waaye Asan Fall moo ma saf. Baayu Ami Kole ba nga baaxee du tey. Ah, ca Faas doo kombin bëre. Ah, xoolal sama baay bii taxaw. Moodu Amsatu ba nga riisee du tey. Mamadou Fall ba nga riisee du tey. Ah, yow de yaa bokk ak sa yaay. Ñëwal, waaye Ogo Jaañ moo ma doy. Moom la ñu duppee Ogo sama doom man. Ñëwal, waaye Dun Njaay nga ne. Kaay, kooku Adi Cuuna ko jur. Ñëwal, Adi maam Lesa ko jur. Ñëwal, maam Lesa sama doom jee Makka. Ñëwal. Ah, Ndey Soda ngi nii. Ndey Soda ngi nii. Ca Faas. Ndey Soda ngi nii. Ndey Soda ngi nii. Maa ko jébbale. Ndey de maa ko jébbale. Ndaw piir nga ma jox maa ko xam. Ndaw piir nga ma jox maa ko xam. Ñëwal. Nu mu yaa fi moo ma saf. Yaa fi moo ma saf. Man yaa fi mii moo ma doy. Ñëwal. Reer, ah. Lu ko jangay maamam moo ma doy. Male maamam moo ma saf. Male Kumba Gey ñoo ma doy. Male Kumba Gey ñoo ma doy. Waaye Awa Jaawoo ko jur. Ah, waaye Awa Jaawoo ko jur. Ah, Ndey Ngomay maamam. Ndey Ngom Bambilor mooy maamam. Ah, yaay Njugo Jeng moo ma doy. Billaay sama doom jee rafet. Maa ngorong farbay teeñ. Maa ngorong farbay teeñ. Maa ngorong farbay teeñ. Nga ni kooku moo ko jur. Doomi géwél la ngi. Doomi géwél la ngi. Waaye nag kuro daa laaj ci lébu. Sama sët bi daa laaj ci lébu.
Bargny la dëkk di daa laaj ci léebu.
Maam, dama la bëgg a laaj lan moo waral caq bi.
Waaw, caq bi boo ko déggee sax yëfi gaaw la woon. Yaay Youssou Ndour ñoom ak maam Youssou Ndour, maam Mbari Sène mu jur ndey soxna bu mu jur Youssou Ndour, ñoom ñoo daan bu ñu jëbbalee ndaw ñu ñëw, ñoom lañ daan jox koroj ba muy caq, mu wékk ko xale bi mu njiglaayam, mu jur doom ba dellu tubaab fakkaan sama xale xëy na. Loolu moo waral caq bi, ana caq bi. Mais dama wax ne ndaw piir boo ko jëbbalee mu jox la ndaw piir, gawla yee ko daan takkal koroj bi. Gawla yi nag mooy ñoom Maam Mari Sène, mooy yaay ma ndey soxna Mbub, ñooy gawla yi, ñooy jëleen ak ñoom bi seen fay waa kal ma Seex Faat ma Njaay, ñooñ ñooy gawla yi, ñooñ ñooy takkale koroj bi. Loolu moo doon laabaan. Tey jii nag xale yi nangootuñu loolu. Da ngay maye gone léegi, jëkkër mi da taxaw dama ko jël léegi, gone ga mën naa am mu ànd ak jëkkëram mu yóbbu ko hôtel. Li ma waxoon léegi, ñaari xale yu góor yi xat baa ngi taxaw, xale ñaari xale ngi taxaw, ñooy xat ci xale bu góor bi yóbbu ko hôtel, xale bu jigéen bi day tiit. Kon nag yal na nu Yàlla defal jàmm, barke Moustapha mi ci man de musuma laban gone gu amul ndaw. Man Aminata Gueye ak ñaar ñi ma daan àndal, xaar mbeng abi ngànn, man musuma laban gone gu amul ndaw, man gone gu ma laban am nga ndaw. Waaw, ba ci ñi ma dëkkal ak samay sët ci biir kër gi.
Ndeysaan. Yaay booy, da ngay ñëw, dañuy ñëw am fu ñu ñëw tuuti, da ngay gis ak xale mu nekk sa koñ léejoon lool. Da dégg lu ne, daj lu nekk, nga gis bañ ko takkee ba mu dem ba jëkkëram jël ko, moom sax mooy gën a kontaan ndeyam jëkko sukk jur. Da nga koy gis muy jooy, nga xam ne kii lu muy jooy bànneex gu muy yëg la.
Xale bu léej du yàqu. Xale bu léej, xale foo ko fekk ma ngay ànd ak góor ña, amul xarit sax bu jigéen, ma ngi tëdd ci biir góor ña, ma ngay waxtaan ak ñoom, ma ngay ànd ak ñoom, du yàqu. Xale yi duñ ko mën a dara, xale yu góor duñ ko def dara, duñ ko def dara. Xam nga ki bon merci dara yi àndoo góor àndoog jigéen, foo toll yaa ngi mel si mes, yow dong yaay ànd, yaay dikk, yaay dem, yaay bàyyi.
Ñooñu lañ tuddee miikar.
Waaw kay, mooy merci dara yi. Ñooñu ñooy yàqu. Ndax doo leen mën a seet, doo leen mën a lux mbott, fa ñu toll ñu ngi jàpp seen jàmbur. Mais ki dugg ci biir góor ñi, tëdd ak góor ñi, di waxtaan ak góor ñi, foog ñoom ak karee ñoom ak daq ami càmmeñ, amul sa xat bu jigéen, kooku du yàqu. Kooku du yàqu, kooku mën naa wàcc jëmmi Sëñ Bamba du yàqu, kooku fokk tal li ma am ndaw. Waaw.
Léegi-léeg nga gis xale bu jigéen mu ne dafa daanu ak ndawam dañ, ndax ndaw dafa jege jege goo xam ne boo nekk bisimilah rek mu wat.
Dëgg la, day detteelu, du daanu sax ni def yéen mbaa mu jaaxaan ndaw ga dañ. Gone bokk ba ma xew mu ne det ab jànq bu tuddee fokk mu am lu bàyyi ko ci mu wadd. Ndaw dafa jigee de daama, ndaw dafa jige, dafa jige, dafa jige torop. Ndaw dafa jige ba boo daanoo daanu bu muti sax day daal di génn. Waaye nag kaay ma xam lu bariwul, boo ca jaaree rek yaru, jaare ci rek tey, jaare ci rek toog ba ni sama ndaw dañ na lu ma neex laay def, déedéet, da nga koy amaat. Day saxaat de comme garab, day saxaat comme garab, da jëbbale da ngay feesaat del. Waaye sa daanu naa sama ndaw génn na nu ma neex laay def, daa fekkoon nga bëgg koo def. Waaye nit dañ ko ba ma sax mu ne det ay yéreem jóg yàqu, mu xam ni lii bu xamul deret la dina gis ni lii, ah, bu xamul ndaw la sax dina gis ni lii deret la, mu daal ni ah man de nangam ak nangam. Mais da bu góorgóorloo ba toog, buñ ko mayewaatee day fees dal, day génn ndaw.
Kon xale bu jigéen bi xam ne moo daanu woon ba mu nekkee gone ak ndawam waddoon fa, kon amaana nu muy dexee mu téewaat boppam ay année année année, buñ ko mayee borom kër mën na amaat ndaw.
Ndaw ko sax ndaama du wadd, deret rek lay doon. Ndaw piir du wadd, ndaw piir fa mu nekk daa sori. Ndaw piir, parce que sëñ Bamba, ndaw piir nekkul ci biir, nekkul ci naq, ndaw fa mu nekk daa sori. Ndaw ci gannaaw la ne. Dañuy wax ni ci naq bi mbaa ci biir bi, ndaw ci gannaaw la ne. Yaxub gannaaw bii ki la ndaw ne. Man ngaa daanu ba ne dalal te fekk dara lu ci jóge. Man ngaa génn deret, man ngaa def la neex, mais ndaw gi du génn. Ñun bala noo ma sa laabaan duñu laajub sër de, duñu laaj sër. Tuus mi rek tey ñu xam ne xale bi ndaw la wala du ndaw, tuus mi ndënd yi tëgg rek. Ndax saa boo ne raan taj dégg ndënd ma ni përëj, ah ci ma laa ko bar naa la mën a xale, waaye tax nga wax ko nag, ndax da nga suturaal nit, ndax da ngay ami sët ëllëg, ami doom ëllëg. Loolu laabaan dem suñu yoon rek jeex na. Mais ndey xale bi xam na li xew. Mais sooy laabaan ndënd yi benn fuqul, benn dammul, kenn xulowul, kenn xeexul, ba laabaan ja jeex na la woon ni gone gi ndaw piir la. Man maa ko xamal Aminata Gueye te du ma ko delloo gannaaw bu ma juddoo ba tey ma laabaan Aminata Gueye laabaan lañ ma wooyee sax. Waaw.
Ba nga dalee laabaan ba léegi mosoo see am lu la naqari, nga ànd ak ndaanaan bu nekk dem fu nekk tamit. Macha Allah. Léegi nañ nag l'émission tire à sa fin, li ñu cërale woon ci waxtu bëreetul. Di wax na nag lii lañ leen indiloon fii si Géejawaay, waaye balaa may dem dinañ ñëw ci tuus moomu muy tuus tuusum fajar moomu xam ne loo nelaw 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 lu nelaw bi xóot xóot bu tëgg ba jibee da nga koy yëg.
Loolu am na de, ndax daal bu mu la tuusalee sabar yi tëgg, lamb mi nekk nii, cool mi nekk nii, gorong bi nekk nii, ñu mbalax mbëng mbëng, bàcc mbëng mbëng gi, bàcc ndeer gi, ah ñu ne raan taaj, ni raan taaj, ni raddat, waaw waaw, raan taaj, raan taaj, rad raddat. Waaw waaw waaw, tous moom bu ñu ne raan taaj, ni raan taaj, ni raddadan raddadan raggi tan pinta mbax raggi taw rabinda taw ñu mbàcc ndee sabar yi mbàcc mbëng mbëng yi mbàcc. Waaw maa dox loolu gorom bi nekk ne dama ni ah foofu kenn mënu ko, kooku doomu adama mënu ko toll rek, ko amul ndaw mënu faa toog sax du fa toog, day daw waaw.
Ay ca jërë ngeen jëf mbokk internet ca Fass moom la ñuy tëjee.
Yéen.
Ay ca mbokk internet Sénégal 5, lii laa leen indiloon, nee naa leen man Fia Show topp kaa damay xool li leen di neex ma daal di leen koy jox. Tey nag ñu ñëwoon fii Géejawaay seet si mère Aminata Gueye, suñu maam joo xam ne macha Allah yàgg ñoo bégal, waaye nag defe naa ne li mu wax lu am solo la, muy ndaw ak laabaan. Ndaxte amaana na suñu génération bi ñun ñi xamatuñu luy laabaan, xamatuñu luñ mooy ndaw, waaye dañuy ñaan Yàlla képp kuy jànk rek di ñaan Yàlla bés boobu bañ laa ump. Ñi am jëkkër kontaan nañ ci yéen, ñun ñi xam ne suñu borom tamit mayeguñu borom kër, ñoo ngi ñaan Yàlla bànneex boobu mu bañ ñoo ump. Lii laa leen indiloon fii si Géejawaay, di nuyu sama frère, sama xarit Assane, lépp moom la, nee naa ko moom jàmm rek laa koy ñaanal, ndax lu baax la ma yéene, fépp fu mu dégg teraanga rek ne ma Fiya ñëwal fii def ci émission, ma koy ñaanal moom li mu bëgg ci milieu bi moom moo ko xam, yal na ko suñu borom defal. Serigne Saliou Mbacke sama yaakaar laa koy bàyyee, moom dafa sori ci man. Di nuyu sama caméraman bu ñaal boobu Ali, di nuyu équipe bi yëpp, di nuyu suñu mamaay ak suñu tëggkat yi xam ne ñoo toogoon fii. Damay bàyyi suñu maam mu tàggatoo, mu tëjee ko en beauté.
Gis nga sëñ Saliou mi ngi ko booleel, mooy baayam mooy maamam. Maree maag Fatou Jaxate bokk ndey ak baay, xale ma Jaxate seen maam te mooy géeru juddoo, mooy maamam. Fatou Jaxate jur sëñ Saliou ak sëñ Sooyibu, Maree maag si xablan Mbakke mi ñuy waate, ki nga ko bàyyeel kookoy maamam. May tam banaa ko Yàlla ak ma yont Yàlla ak ñaari maamam. Yéene bi ma yéene moom Assane ak ni mu bëggee ma siiw, bëggul ma dellu gannaaw, bëggul ma màgget, bëggul ma tëdd, bëggul ma dee, yàlla na ko borom jaam ñi fay. Maa ngi koy yelwaan Yàlla ak ñii may àndal, gone yi may àndal. Doo kombin bëre ñëwal, doo kombin bëre ñëwal, waaye sama doom jéema saf ah, waaye Awa Sarr yaa gore, waaye Awa Sarr yaa gore, mooy ana mooy sa yaay billaay mbargoo ko jur, mbokk yaayam sama doom jee gore, mbokk yaayam Mamari Ndaw yaa ma doy, mbokk yaayam Yaasin Ndaw moo ma doy ah, waaye sama doom jee rafet, yaayi laama ba nga baaxee du tey, billaay yaa mat seeni ndey, waaw ñii di soow dangay seen moroom. Awa Sarr bu jant bi wangar ñi ko, billahi koo yónni dana dem, koo woo mu wuyu ah, waaye Awa Sarr yaa ma saf, waaye Awa Sarr yaa ma doy, moo yaana ko naarte boy sa yaay, moo yaana mbargoo ko jur, mbokk yaayam Yaasin Ndaw yaa ma doy, waaye yaayi laama ba nga riisee du tey ah, man Assane Fall moo ma saf, man Assane Fall moo ma saf, kii Kura Jaañoo ko jur, Ibu Naaroo ko jur, góoru jatu ba nga riisee du tey, góoru jatu yaa man seeni maam, bàyyu ami kolle ba nga baaxee du tey, bàyyu Ibu Naar ba nga baaxee du tey. Assane am nga ñaari Ibu nag moo ma saf, ñëwal, waaye Ibu Fall mooy sa baay, ñëwal, waaye yaay baay Ibu kaay, waaye sama sët bee rafet ah, bilay sama sët bee ma saf, waaw góor jatu man daal yaa ma doy, moo dañuy soow waaye doo seen moroom.
De saveur dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.